Den koy def, den koy wax. Kon nii nga def nii mooy yooni jàmm. Yow yaay mag, man maay xale. Suma kàddu nag dama koy yëkkati, àdduna yépp di ma seet. Maa ko moom. Duma la ci wax lu la neexul, duma la ci gaaruwaale, duma la ci tudd. Loolu moom suma décision la man. Kàddu gi moom jox naa la ko démb, dama koy confirmer tey. Dama ne man Cheikh Ahmed Cissé, suma gémmiñ gi maa ko moom. Du ci suuf, du ci kaw, duma wax ci yow lu ñaaw. Duñ ko enregistré, duñ la ko yónnee. Ci kaw duma wax ci yow lu ñaaw. Suma nit du yéeg wax la ko. Man loolu maa ko moom man. Lii nag boo ko defee ma def ko ca kanam, jàmm mën naa am. Mais jàmm du am ci baal ma, baal naa la. Non. Te lii laa gën a gëm ci bu njëkk bi. Pape Diouf nga rus, ma rus ko, mu jubale ñu. Mais bëggoo ko woon, bëgguma ko. Nekkutoon dëgg ci yow, nekkul dëgg ci man. Dañoo rus Pape Diouf rek cërale ko. Mais bii nag yaa toog ba sentir ko nga jéggalu, ma toog ba sentir ko jéggal la. Waay waay ngel rëkk rek nen ko fi jëlee, avancé ko. Su ma la sañee jox conseil nag, dinaa la ne àdduna, surtout mbiri réseaux sociaux, demee ci xel moo gën demee ci xol. Xoolal diggante Malick Naar bi, bëgg gi nga ko fi bëgg, supporter gi, saaga nga ci bàyyi, saaga ci nit ñi ndey, bloqué ci ay nit, def lépp. Même Malick Naar bi nga doon xeexal yow Kaliphone, Rox wàcc live tëggal ko, Adamo wàcc live, mu nekk ak ñoom ci communication di la xas yow, di la tuutil. Li ma la doon jiiñ yépp mu ne dàq naa ko. Loolu dama bëgg bul ko sànni, leçon boobu jël ko toujours di ko teg sa kanam. Te li la Malick Naar def, danga dëgër moo tax nga jooy, mais kuñ ko def nga xaru. Golo den koo fekk ci kaw garab gi na ko sa baay deena, mu ne suli leen. Sa yaay deena, mu ne sul leen. Golo, banqaas bi nga toog a ngi damm, mu daw wàcc, ndax yaakaar gu tas moo fa am. Sa noon yi sax li la Malick def daf leen métti. Moo tax bi mu la woowee ci ron na la baal ma, nga ne ko yéegaatal ci kaw baalu ma. Malick ñëwut baalu la, réccuwut ko. Yaa ko imposé baalu ma, mu baalu la. Mais nim la ñàkkee kersa démb, nim la woree, nim la toroxalee ci sa diggi nawle, wallaahi tallaahi sa noon yi sa neexut leen. Parce que doomu aadama da ngeen di mun a merowante, ngeen am différence, mais kenn bëggut ku toroxal doomu aadama. Kon ngel la waay frère, sa jëflanteeg Malick Naar ci diir bu gàtt bi, liñ la ci tëgg linja, liñ la ci wor, liñ ci yàq sa der, niñ la ci toroxalee, ak yow effort bi nga ci def ba àdduna yëg ko. Malick dafa tilim te mënta set. Jéem ngaa sang ba set ba sonn, mënta set. Nga def ci ba nit ñi jéppi la ci, xeeb la ci, te ngay kilifa, am ay mbokk di cuba la, ami doom, lépp nga dem parce que sa sincérité ci sa amitié. Ndeke kooku mu ngi ànd ak ay noonam ya koy saaga di la reetaan yow. Choqué, maanaam yow ni nga choqué la àdduna choqué, mais man choqué wu ma. Parce que ku liir Malick xam ne narcissiste la, amul xarit. Kon dafay rafet boo amee plateforme nga toog wax. Man su ma ñëwee ma toog wax fa nga am waxee fa, man fii laa am, fii laay waxee. Maa ngi lay baal ak man it di la baalu, ndax yow sa plateforme rek nga am, wax ma ci lu la neex. Man am naa leneen lu dul plateforme, def naa ca la ma neex. Lay nangu ak la dul nangu nag Yàllaa ko xam, ndax nit ku mer fa nga yaakaar rek la nga yaakaar rek ngay dem. Man it réccu naa ko, tuub naa ko, baalu naa la man it, te muy dëgg nag ci man. Ma nekk nag sa ginnaaw. Li ma moom man mooy ci suuf duma la jëw, duma la wax lu ñaaw, ci kaw duma la ko wax.
Taxaw nag di la seetaan. Bu dëggoo ci yow, dëggu ci man, bu yàggee ñu am jàmm. Waaye bu fekkee ci suñ làmmiñ rek la am, wala émotion moo ñu jàpp rek, ku nekk naan baal naa la, baaluma la, bu subaay dineen ñu làngalaat. Man nag yaay suma grand frère, man maa ngi sa ginnaaw rek. Ni nga ko bëggee rek noonu lay demee. Dootuma la kekkantooti, duma la këli-këlee, duma waxati ci yow ndax yaay suma xarit. Waaw, mbiri Kaliphone seppi neen ko, teg ko nali. Léegi lu jëm ci mbiru Malick Naar. Nii ak nii ak nii la mbir mi di demee, ngeen gis ko. Bëccëg ba bala yow dootoo rëcc yow. Dafa am ñu mel noonu. Est-ce que xaw ma léegi bi Amina demee, balaa muy dem dafa jël enregistrement dugal ko ci oto Malick bi, bàyyi benn ci saal bi. Malick tamit am ay pexeem yu mu jekkoo Amina. Ku ne di enregistrer sa morom te ñu ngi ci biir sëy bi. Amina nag xam ne wax ji réseaux sociaux la jëm. Mu dem jàppanteeg Rox ndax moom dafa fidèle te jigéen la boo xam ne mën na faral morom yi jigéenam te xaalis jënd ko. Faris la. Mu làq boppam Amina, mu làq boppam Rox. Rox téye ko nag te nëbbu ci, rusu ci dara nag. Léegi Malick fi mu defee erreur mooy moom amut xel te joxut kenn xelam mi pour mu conseiller ko. Moom pour moom poosam moo koy conseiller. Mais dafa am lu am ci sëy bi, dama bëgg ñun ñëpp ñu nangu ko nag. Mooy Amina Poté amul kilifa ci sëy bi, Malick Naar amul kilifa ci sëy bi. Ndax jeeg bu am personnalité bu mel ni Amina Poté bu demoon sëy sëyaat nekk taalibe ak nim doon ci réew mi, sëyam bu amee problème du ay tiktokeur tiktokers ñoo ko war a régler. Ëpp na loolu. Télé lay liggéey, moo ëpp TikTok. TikTok a gën a gaaw a siwal nag, mais valeur ci télé la. Du ñooñoo war a téye say preuve. Ana sa nijaay ji la maye woon? Ana sa baay? Ana sa doom? Doom mooy nawle yaay di. Ñoom ñépp nga écarté, ut ay tiktokeur tiktokers ñu téye say preuve di wax sa sëy. Ki bëgg Amina ak ki ko bañ, lii kaane guy dugg sa bët la te doo ko mën a toxoñ. Wanewut kilifteef ci sëy bi. Jigéen bu sëyee jëkkëram ay kilifaam, dem na ba xam ne Malick matu ko kilifa, na dellu ci kilifaam, mais waxut ko, defu ko. Kon jeeg su ñàkkee kilifa, seytaane mooy doon kilifaam, loolu moo ko dal. Malick Naar nag moom góor la. Ar rijaalu qawaamuuna ala nisaa la Alquran wax, mais rijaal boo xam ne nisaa nga moom lu ci nit ma moom yemut ci ñàkk a doon kilifa, waaye amut sutura, mën na fen, mën na wane wu, narcissiste la. Moo taxoon ca commencement ba ma leen doon junj, ma ne leen narcissiste bu obsédé ak mbaraankat bu bëggee su ñuy tànnante duñ xam lu xew, dañuy dem ba mbëkkante xam ne collision am na, duñ am fuñ jëm. Amina dem na ba xam ne Malick bëggut ko, ndax góor su la bëggee daf lay suturaal, Malick suturaalu ko. Góor bu la bëggee dalay mat kilifa, Malick du kilifaam. Dem na ba xam ko, dofut dina jàpp ko. Amina nante la, booy Kaolack la, Saalum Saalum la, xam na àdduna.
Malick dem na ba xam ne bu wane woon couleuram naturel mënta am Amina, mu duul ko, fen ko. Gis ngeen, sëy dafa sacré ba loo ci fen ci sëy bi mu tas ko, ak bu mën a doon nag, ndax dëgg la te Allahu anal haq. Sëy, benn fen boo fen ci sëy mu am répercussion ci biir sëy bi. Cosaanu sëyu Amina yépp fen la ak fake promises. Malick dafa fen Amina, dul ko ba takk ko, dara du dëgg. Bi loolu amee, ci la Amina di wut preuve. Maanaam Amina ñëwul rek di record Malick de, di ko enregistré de. Dafa dem ba xam kim nekkal, mu xam ne sëy bi du dem, dina tas, mu bëgg lu mu yóbbaale ngir bu ëllëgee mu protéger boppam, bu sëyam tasee mu am jàmm, mu mën a sagal boppam ci kanami nawle. Lii moo tax mu enregistré ko. Mais jigéen bu la wóolul ba di la enregistré, du la bàyyee boppam nga koy biiral, waaye surtout jeeg bu mel ni Amina. Looloy dëgg, moo enregistré nag. Léegi li lay wan ne mbir mi jeexul, ndeysaan, oh, mënuma analyser te am na koo xam ne mënuma koo ñàkk tudd te dootuma ko tudd. Moo tax may sonn ci wiiri wiiri bi. Waaw, dafa am koo xam ne dootuma ko tudd te faaw ma tudd ko, mën a analyser li may wax pour ngeen comprendre, te mënatuma ko tudd. Moo tax acteur bi warutoon a dee. Yaay Pot, yaay Pot, xaw ma mari su nee na dafa toog ñu ne ko xëmal, mu tëdd ni ñu ne ko dee nga. Yaay Pot dee na, waaye acteur bi warutoon a dee, waay film bi neexatut. Acteur bi dee yàq na film bi. Yéen a ngi gis mère boobu nee na dañ ko ne xëmal mu wengal, ñu ne ko noo taanul, mu xëm rek, ñu ne ko dee nga ci théâtre bi, mu ne loolu la ci xam. Léegi caa fanta yow mënatuma dem, maanaam mënuma dem. Mais léegi xaaral, xaaral, man am naa technique de communication, xaaral ma waxee ko nii. Léegi Malick Naar ci boppam, Malick Naar ci boppam, non, mënuma dem. Maa ngi seet bunt bu nekk pour jaar fa, mais mënuma jaar, mënatuma. Je peux pas. Non, xaaral, xaaral, let me do it this way. Malick Naar dafa recruter woon Cheikh Ahmed Cissé, Adamo Soko. Lan lañu recruter pour que ñu wane ne moom ku baax la? Lan lañu recruter woon pour que ñu wane ne moom dafa bëgg Amina? Mais moom Malick, stratégie mooy lan? Taalal sa live, xas Amina, saagal Amina, man ma ñëw ci kaw na la noo arrêteel, dama bëgg suma jabar. Noonu la doon jouer. Gis ngeen ko live fu rock, live fu Soko. Mais amut ci àddina seen xel yi lay yónni kuy yëkkati 1 million jox ko nit mu saaga sa jabar te neexul. Nga am say xar jox leen ripaas, ñu lekk ba suur, mbëkk sa jabar sa kanam, yow la neex, comme ripaas lay joxe. Maanaam dof gi mu dof ak doon narcissiste, day jël influenceur fay la, jox la xaalis pour nga xas jabaram, saaga jabaram, mu wane ne moo la ñaan njekk, moo la ñaan teraanga pour que nga bàyyi. Dama ne yéen jeeg ji lay wax, ana kan ci yéen la jëkkëram di xam numéro influenceur mu toog di ko saaga, jëkkër ji continuer nekk xarit ak moom, te nga ne dangaa bëgg sa jabar? Hey, dama bëgg Amina ci gémmiñ, loolu nit ñi doxuñ ci. Mbëggeel du wax, loolu poème la. Mbëggeel ci xol la, waaye du fa dëkk de, ci ay jëf lay feeñ. Looluy mbëggeel.
Góor gu fi bëgg sa jabar, nopp sa jabar te muy dëgg ci yow, bu Cheikh Ahmed Cissé taxawee xas sa jabar, keroog nga koy dagg. Loolooy gentleman bu bëgg jabaram. Mais lépp moo koy ruumandaat ci suuf. Te yemu ci. Maanaam boo taaloon live tagg Amina rek mu dal sa kaw, mais moom mënta dal, day yónni nit mu dal la. Maanaam nga taal live rek, Amina ku baax la, jigéen la, neen ko nangam. Déglu leen ko démb bi muy kaas ci live Kali, lu mu wax, toog naan neen ko def PP parce que Rox moo ne ñeen ñëpp def leen Amina profil. Waaye ñu def sa jabar profil, lu mu la war a naqare? Mais Malick Naar, lan moo ko dugal ci Amina? Am am. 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 Moo tax du maye or te buuse ñëwul. Moo tax dafay organiser live ak liveur, jox la xaalis nga ñëw pour mu ñëw wax soxlaam ne teral naa suma jabar. Moo tax balaa teraanga di ñëw, Pape Mbaye ñëw taal connexion bi. Mais bu lépp fayee, fa la teraanga jabar nekk. Moo tax ma ne may gu njëkk, may gu sax moo ko gën ci biir néegu sëy. Ñetta leen ko may warugar 30 millions, neex na, baax na, waaye nga may ma jàmm tey, may ma ko suba, mooy li gën ci sëy. Léegi moom nag, balaa teral jabaram, làmp yépp ay tàkk mu teral ko. Déedéet, mu ngi publicité boppam ci jabaram, parce que jëkkëru Amina Poté rek buzz la, nit ñi xam neen la force. Parce que Amina nag, lu mu mën a xew ak lu mu mën a def, am na nu mu mel ci réew mi ba nit ñi xam ko. Buuse am na audience, Ñaaxarañ Loo am na audience, Pape Mbaye am na audience. Boo utiliser ñiy teral sa jabar, na la leer ne doo fanaan ci lal lu mooy na 4 millions sénégalais yëg neen ko. 4 millions yooyu, am na xale bu toog ràcc Ndey Njaay mbayam defar ko ba mu baax, bu jekk woon Malick da koy mbaraan, yaakaar na ca benn 1 million, ndax ñu ngi koy dëbb di ko may 50 000. Hey, nandite bi mooy wax, damaa xam Dakar bi rek biti. 50 000 nga am ñaari daanu 100 000, xale bu rafet fanaanal la entre 18 ans ba 26 ans, yaram bi du am benn tache te du sol protect, dalay maccal nga dóor ba baax. Kii wax daf ko xam de, jànguma ko ci benn téere, dama ko dund Dakar di nandite. Léegi moom da doon utiliser Amina pour mën a katt parce que pervers la. Rox wax na leen ne da doon waaj a takk, wallaahi fenut, waaye ci image u Amina lay mën a utiliser. Su ko defee yow nga seetaan buuse, su nekkee benn or buñ jëndee 4000, mu ne 10 000 dollars. Amina gor la, du toog naan du dëgg, day noppi rek. Yow nga yóbbaale 10 000 dollars, mais or 600 000 francs nga am or. Yéen tamit oru 100 000 am na. Lan mooy or? Ça dépend ci or ba, te dinaa ci ñëw tuuti, ndax or yim jëndal Amina yëpp, boîte or bi comme box pink yi xale yi di foyee Amérique, or bu am valeur xaju fa. Yéen takkati or yi xam ngeen, takkati or yi xam ngeen ne boîte boobu bu feesoon ak or it matut benn $300,000. Or bu am valeur benn yoon su sa duggee rek mu jeex. Maanaam moom démb bi mu doon jéem a fenloo jabaram devant tout le monde, wane ne suma jabar fenkat la, duulkat la, gàddu boîte bi ba dama ko ne oh ndaanaan daanu nga, mënoo communiquer, mënoo communiquer. Ba mu ko luqatee benn jaaroo fa nekk ak jaaru jamaa yim tuumaaloon Amina ne moo ko sàcc. Non, ma ne Amina nag xaw ma lu mën a xew, waaye ndeyam sëy na. Maanaam Malick ko tuumaal or, Malick dem di setal jamaa, dem di setal boppam, jamaa ya génn ñëpp gis ko. Ma ne ko xaw ma lu Yàlla namoon ci lii moom, waaye Yàlla moom setal na Amina ba mu set wicc. Ba pare nga wayadil sa bopp, ponkalam góor. Ba pare ma wax leen dara ci dajj bi, bi ma ko seetaanee, ma toog nii di seetaan Malick di gàddu, ma ne hoo taxaw leen nag nan tey kaay leen ma jox leen benn point bu ngeen xamul. Góor gu sëy ak jigéen, takk ko ci farata ak sunna, di ko jox or, fu may denc oram xamoo code ba, wóolute amu fa. La fait que Malick ne xamut code bi rek, wane na ne Amina mosu koo wóolu.
Ma takk suma jabar, ñu nekk ci biir kër gi, ma koy jëndal or, fa muy denc oram xawma caabi bi. Ba su ma waree wane preuve, damay gàddu mel ni mag muy sawlal, dingi dingi di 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 pour dem xam or bi. Jigéen ju óolu jëkkëram, sa secret mobile phone daf koy xam. There is nothing like privacy in marriage. Vie privée amul ci sëy. Privé weesuwul lii te yaa ngi koy jox sa jëkkër. Lan mooy privé? Privé dafa weesu sa biir bi, sperme moo fa tëdd mu doon doom.